Muy koo xam ne itam nag bu nit ñi xamoon li muy daj ngir nit ñi am jàmm, ñëpp danañ ko sant ñaar mu yàgg. Te danaa ci seere ne bu réew mi amee jàmm tey amul dal, lépp ci moom la ko Yàlla jaarale. Am na loo xam ne kenn mënu su ko leeral ci rajo, ndax nit ñi liñ bëgg kenn waru leen ca topp. Yoonu murit dafa dox ba agsi fii. Yoonu murit yoonu jaayante la, yoonu wu jëm ci Yàlla la, yoonu yaakaar ëllëg la, waaye du yoonu àdduna. Liñ bëgg nag topp àdduna fu àdduna toll, yoonu topp ko ca loolu yoon waru ko def. Li ñu war di def mooy ne suñ kilifee daa doxee ba yoon bi agsi fii, yoon woo kenn waru ko wàcc. Mboolem na kilifee daa doxee it Cheikh Mouhamadou Mountakha mënta soppi noonu. Xam ngeen ne bu fekkonte ne lépp lu Cheikh Mouhamadou Mountakha def wala mu wax ko ci réew mi danañ ko def, kon dana mujj mel réew mi kenn newu fi pour moom. Te ñoom la ñuy def Yàlla lañ koy seeral, waaye séeréwuñ soxlawuñ nit ñi xam ko. Ndax la Sëriñ Tuubaa daa wax rek, bu leen sonn ci sàkku gërëmul bindeef yi, ndax riddan naasi xaayatun laa tudrak, kenn mënta am gërëmul bindeef yi, te ku ci sonnoon ba am koy du la jëriñ dara. Kon nag da ngeen fexe ba sonn ci sàkku ngërëmul Yàlla mi borom bindeef yi, ndax bu leen gërëmee kat nit ñi gërëm leen te duñ ko sañ bañ. Moom foofu la nekk. Li muy def defu ko ngir bëgg ko tagg ngir wala bëgg ko wax. Li muy def lépp te genn wàll kat agsiwu ci nit ñi, genn wàllu li muy jëf di ko dimbale nit ñi, wala muy ay xalaat yu muy wax wala ay jëf yu muy jëf, genn asaka ja nit ñi xamuñ ko. Kon moom la muy def kam koy seeral mooy Yàlla mi ko bind ak Sëriñ Tuubaa mi ko def ci jotaay bi, waaye soxlu ci seeras keneen. Kon nag nañ ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér te topp ci ginnaawam, te xam ne yoon wi yoonu kilifteef la. Yoonu kilifteef nag na ngeen xam ne àdduna fu mu yàqoo rek ñàkk kilifteef ko andi. Mooy li xew ci jamono rek, muy xurriyatu ta'bir. Loola ña ko tànn muy seen bëgg-bëgg nañ leen ko bàyyee. Ñun liñ tànn mooy jaayante suñu digg Sëriñ Tuubaa, te ku ci jaayante ak moom ku nekkat lan la fa indi yaa ko wax, ndax yaa ko xool ba mu doy la sa digg sa borom na ko Sëriñ Mbàkke bu sa waxee woon nga doy loo ko. Kon lépp lu mu la digal danga ko war a gëm. Moom mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa rek ku ko xam ku ne xam ne bu fekkonte ne ñëpp dégg nañ ay ndigalam de wala ñëpp daw ay teram, mboolem li ñu bëgg ci àdduna ak àllaaxira danañ ko am. Kon loolu foofu mooy fi mu nekk. La ci des nag li ma doon junj rek, yoon wi du am mouvement, du parti politique, du association. Yoon wu jëm ci Yàlla la, yoonu tënku ci ndigal la, yoonu tënku ci kilifteef la. Te Sëriñ Tuubaa bokk na ci sart murid saadix la mu njëkk a wax, wa ma huwa salabul ixtiyaari li xusni zannihi bil inkaari wa tarkil i'tiraadi mutlaqan walaw bi baatin alayhi fi ma xataw. Li ci des nag nañ xam ne sëñ bi bañ ko topp àdduna taxu ko jóg. Lépp loo xam ne xam na ne amal na njëriñ nit ñi nag ca lay xëy ca lay gont, nit ñi duñ ko xam nag. Lu mu ca war a def rek dana ko def, waaye soxlawul nag parti politique ñooy def luñ def balaa suba ñu communiquer ko wala ñu ko ñëpp dégg ko. Moom la muy def def ko ngir nit ñi, da koy def ngir jëmmi suñu borom mi nga xam ne moo jël nosu bindee fi teg ko ci loxo. Foofu la responsabilité bi toll. Kon nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax te xam ne yoonu murit Yàlla da leen defal ndimbal, defal leen tawféex joo xam ne kenn mësu ko am. Li yées ci àdduna nag ku ñépp ñee te ñëwul boppam. Yoon wi nag Yàlla suñ borom defal na leen tawféex, képp ku bokk ci Sëriñ Tuubaa, képp ku bokk ci yoon murit rek bëgg ngaa bokk ci seen biir. Loola nag lañu ko may mooy bennoo ak fonk kilifteef ak lu waaye yéene sa bopp nga yéene ko sa borom. Li ci des nag doxeenu àdduna la. Doxeenu àdduna rek histoire mooy àtte, ndax nit ñi seen bëgg-bëgg rek lañ xam. Nit koo juyal bëgg-bëgg bu àdduna mu def la noonu, waaye loolu amul solo. Ñun nañ xam ne li ci des yëpp amul solo, yuy jaar di jàll rek la. Ndax Xool ci histoire yi fi weesu yëpp, nit ñi bu tayee ñu gisee nii, bu ëllëgee ñu gisee ne. Kon loolu amul solo. Yoon wi moom liñ dëgmal rek mooy li war ne seen kanam, tam moom mi fi nekk Sëriñ Tuubaa tamate ko sëkk, ñu di ko déglu te di ko déggal. Buñ ko defee rek mboolem luñ bëgg danañ ko am, te mboolem luñ ragal danañ ci mucc. Te xam ne it yoonu murit li ñu gën a dimbale mooy ay am kilifa yu mat kilifa, moo tax yoon wi ak si mu agsi. Tàmbalee ci ak Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne moo fi njëkk wuutu Serigne Touba. Xam ngeen ne tombé woon naa jamono yu metti, boo mu tomb dogu am yitte ju kawe, xam fam jëm, kon yoon wi du agsi fii tey. Ak Cheikh Mouhamadou Fadil itam noonu la demee, foo ko ak Cheikh Mouhamadou Moustapha bàyyi woon, boo mu toon taxawaay bu mat sëkk, kon du agsi fii. Ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké itam xam ngeen ne moo it noonu la demee. Ba muy tere tere yi ci dëkk bi booba, nit ñi lu ne wax nañ ko, mooy leen lii ñuy tere de, lii may tere de du samay tere, damaa fekk Yàlla tere ko, Rasulullahi tere ko, Sëriñ Tuubaa yeesal ko, ma di ko tere. Am ko ñu ne ko te tere yi nga tere de, nit ñaa ngi làqatu ci biir kër yi def. Mooy leen tere yi de Yàllaa ko njëkk a tere, bàyyiwuñ ko, Rasulullahi tere ko, bàyyiwuñ ko, Sëriñ Tuubaa ñëw yeesal ko, nit ñi bàyyiwuñ ko. Man Abdul Ahad bu ma ko teree, nit ñi di làqatu ci biir kër yi di ko def, kon loolu doy na ci sëkk. Sëriñ Saliou Mbacké itam dégg ngeen ba tàyyi muy Cheikh Abdou Khadir Mbacké it noonu, foo ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mayoon mu wóyal ko. Bi Sëriñ Saliou dikkee dégg ngeen fàttali ngoon ba tàyyi bis xëy génn di soog mag wax ne rajo yi nañ leen génne corniche bi, te loolu xalaat yu sori la ci amoon. Xëy na gisit ne banque yi nañ leen génne corniche bi, loolu ay gisee yu xóot la ci amoon yoo xam ne neexut wax ci rajo. Ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké it bi mu fi nekkee noonu la daa def, woy ca fa ko Serigne Saliou bàyyi woon, yeesalaat tere yi, sàmmonte ji. Ak Cheikh Sidi Mokhtar it bi mu ñëwee noonu la ko wéyee. Armeel yu bees yi fàttaliku ngeen bi mu xëy joxe ndigal ne bu ñu fa dencati kenn, booba jaaxaloon na nit ñi, waaye ku dem ci armeel li gis na armeel yi feese, da nga xam ne bu fekkoonte ne juróom-ñaari at yëpp foofu la ñuy denc ba léegi, kon armeel yi fu mu jëm, te xam ne kon diirum 20 at yëpp ci waxtu woo lay tolloon. Kon ak Cheikh Mouhamadou Mountakha bu ñëwaatee yeesal tere yi itam, kon foofu rek la tënkuwaat. Kon nañ ci góorgóorlu te xam ne sëriñ bi bëggul ko toroxal kenn, bëggul ko xaw yi suturas kenn, ndax Alxuraan digle tere lu ci ne dafa am ay xudut. Walam yajus baxthun an llasi iktatam fi thawbihi aw fi dukaanihi naam aw fi yadayhi aw bidaarihi maa bal kullu za kaana xaraaman muni'a. Tere buñ ko dee def itam waxuñ kenn ci biir këram, ñu fekk ko fa ci biir këram, loolu xëtt, ndax lislaam dafa am ay xudut, loolu sëñ bi santaane ko. Ñam ko digal itam xam nañ la leen sëñ bi digal. Baay Faal moom Yàlla def na na seen maam jëme Cheikh Ibra, ñoom Yàlla defal leen tafe àdduna soppiwu leen. Lu leen Sëñ Tuubaa digal duñ ko yokk, duñ ko wàññi. Fu leen ci sëñ bi yem loo fa leen ci yem. Moo tax na ci si xelum ñëpp dal, ñoom duñ yàq te duñ toroxal kenn, ndax kuuru Baay Faal yi kat seen màndarga bu rëy la, waaye néew na gis Baay Faal bu dóor nit. Kon ñoom damay wax ne ci Sëñ Tuubaa rek lañ dof, waaye ñu ànd ak seen xel, ñu ànd ak seen xel, kenn ku leen gën yow ci àdduna amut. Te seen ñoom ndigal li sëñ daam wax léegi rek, xam nañ ne ndigal ab caabi la, bu ëppee du ubbi, bu yesee du ubbi, xame nañ ko noonu. Kon ñun itam nañ leen ci dimbale ñu gën a góorgóorlu ci ndigali sëñ bi, te xam ne li sëñ bi santaane bëgg a dimbale nit ñi képp tax. Te sëriñ bi ay ndigalam ak teram amul ci xàjj ak seen. Na Sëriñ Tuubaa daa doxee rek, Sëriñ Tuubaa dafa yor mbirum Yàlla. Moo tax ñi ko woy si woon, ñi di doomi boppam ak ñi di rakkam ak ñi di bokkam ak ñi di taalibeem, ñëpp yam ci moom. Ku ci ne la ngay jëf ci moom rek loolu la Sëriñ Tuubaa defal.
Sëriñ Tuubaa foofu la mbirum nekk. Sëriñ bi itam li muy digleeg li muy tere foofu rek la ci nekk.